Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañu mbokk yëpp, ziar nañ leen. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Bachir, noonu la ñuy nuyoo kilifa diina ji yëpp, waa daara ji ñëpp nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Ñu dellusiwaat ak yéen ci bind yi ñu ànd ak yéen. Kon nañu tegg sunu baaraam fu ñu ko tegoon, ndax doon nañu waxtaane sëriñ bi, tukki yi nga xam doon na ko def, doon ziyaare ji wàll yi nga xam ñu ngi dund ak ñi génn àdduna, ak njariñ li nga xam ne amaloon na ko nit ñi, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa Mauritanie. Sëriñ bi nag ba mu fa jógee nag ba ñibbisi, ñoom it am na ñoo xam jóge nañ fa ñëw doon ko ziyaar si ngir njariñam yu bari ak xam-xam bu bari. Sëriñ bi bi mu ñibbisee nag, wala maa kaana haza nubuqul raiqa, sëñ bi wala maa kaana ma nga xam ne nekk na haadi nubuq ak raw raiqa nga xam dafa yéemu. Sëriñ bi ñëw yor xam-xam bari, daal di raw ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom la jamononteloon. Wartifaahi faiqa, ak mu am yëkkatiku gu kawe kawe ci ñan bàyyi na ahmaami, diggante ay bàyyi tëxam. Bàyyi tëx mooy ñu bokk ak baayam baay, wala ñu bokk ñu doon ay magam, ñu doon ay rakam, wa awlaadam ak seeni doom, asuyuxu ñu di ay mag, wa kuxuula ak ñi nga xam ñooy mag ñi nga xam dañoo bañu mbuus, min sàbbin ci waxambaane ya, min anfusihim bokk ci ñoom, umman wa abban. Mu ñëw nag raw leen raw goo xam ne doy na waar. Te ñoom ñooñu laa yor daw na du ñu gërëm li anfum seen bopp an yax mu la ñu giim, mooy ñu fay sikruum seenu tudd. Te ñoom du ñu bëgg nag seen tur ni mu yëkkati ko woon kenn dootu leen dégg. Wa yasqutu muy daanu darajatuhum seeni daraja, ndax ay doomi soxnañ la woon, amoon nañu ay taalibe, amoon ay soppe, seen tur siiw lool, seeni daraja yëkkati ko. Léegi bi sëriñ bi ñëwee nag yor xam-xam bu baree bare raw ñépp nag, ñu ne nag kan, ñu ne kat sëriñ bi bu fi nekkee ñun kenn dootuñu tudd, kenn dootuñu xam, son daraja day wàcc. Te xarraka minhum daal di yëngatu ci ñoom maakaana la nekkoon saakina di aji dal, dal gi ñu daloon dan jaxasoo moom tàmbale yëngatu. Wa barasa ñu daal di génn minhum ci ñoom maakaana lañ nekkoon yaktumu wala maakaana la nekkoon kaatiman di ko nëbbu, ñu tàmbali koo feeñal nag lañ nëbboon. Lama xayanu ca la ñuy jàkkaarloo min daxwa xasadin ci woote ak kañaan, fa xasadu ñu añaane ko, waxaalu ñu wax fii ci say sëriñ bi, wa faxalu ñu jëf maa faxalu lañ jëf. Bi sëriñ bi ñëwee yor xam-xam bari nag raw leen, nit ñi tàmbali ko topp, taalibe yi di ko topp, ñoom sax ñu dem ba lenn seeni taalibe bàyyi leen ñëw di topp sëriñ bi, ak añaan tàmbale feeñ ci ñoom nag, ndax seeni tur ni mu yëkkatee ko woon, seeni daraja ni mu yëkkati ko woon, bugguñu nag léegi mu suufee kenn dootu leen xam, ñu tàmbale feeñal nag ak soxor seen diggante ak sëriñ bi, te loolu lu fi yàgg la. Wa kaana moom sëriñ bi yusalli maahum maahu, da daan julli ànd ak ñoom jamaahatan ci mbooloo, da daan ànd ak ñoom ci seeni jàkk di julli ak ñoom mbooloo. Fa aljahuhu ñu lorloo ko, ñu tàmbali koo lor bi kasarati ci lu bari isaayin ci ay lor, ñu tàmbali koo teg ay coono, di ko teg ay lor, di ko xatal. Ilaxtisaali ba nga xam ba mu beru bi jamaahatan ci mbooloom wa masjidihi ak seeni jàkk. Sëriñ bi nag mujj gi lor yi bi mu mettee nag mu ànd ak ay taalibeem ak mbooloom dem beru. Fa baraza daal di not masjiduhoo jàkkaam, masaajum seeni jàkk, mu bàyyi leen seeni jàkk dem wut jàkkaam di fa julli, jàkkaam tam dem ba not seeni jàkk, ndax ña daan julli foofu ñëpp bàyyi leen fa ñëw di ànd ak sëriñ bi. Wa jamaatuhu jamaatuhu mbooloom tamit ndot seeni mbooloo. Bi loolu amee nag fasaadu mu dolleeku xanaqan ak mer ali ci sëriñ bi, wax xaysan ak mer mu tar. Boobu sëriñ bi Yàlla jox na ko daraja, sëriñ bi moo ni darajati taalu wa laysa tanxafit, Sama daraja yëkkatiku na te dootul suufee, dootul suufee. Loolu nag metti leen loolu, ndax sëriñ bi siiw na, nit ñi xam nañ ko, ñu ngi koy tàmbalee topp ñu ba ñoom seeni taalibe sax bàyyi nañ leen dem di topp sëriñ bi. Loolu metti leen ndax ñu amoon daraja lañu, ñu amoon tur lañu, loolu metti leen nag. Wa damma daal di tàpp nag ila zalik ci loolu anal umara naka buur ya la maakaana lañ nekkoon, maakaana nekkoon nañu min sadaqatim ci xaritoog waalidihi waajuram. Buur yi tamit jamono yooyu ñoo waajuram ay xarit lañu woon, ndax daa naan àtteel wa makaanihi ak seeni place yi ndawum fom ñoom. Sëriñ bi tamit waajuram amoon na place ci buur ya. Bi loolu amee nag buur yi ñu sàkku ci sëriñ bi taala buuxu misla zalik, ñu sàkku ci moom ni ko dañoo bëgg nga ñëw daal ànd ak ñun comme sa waajur ni mu àndee ak ñun. Fa xaale sëriñ bi ne leen ay haata sori na, ay na soraya ana dullooñ ya, dullooñ mooy ay biddiw, mina soraya ci bàq. Mu léebu la wan leen ne gis nga biddiw yi fa mu nekk ci asamaan si ak suuf si ne ni ñu soree, maag yéen noonu la ñu mel, maag yéen bokkuñu yoon sax. Daan leen loolu mënta nekk, ànd ak yéen moom mënuma ko def. Fa ani kooku ñu daal koy mere moom it àll yi ci moom. Fa xaalu ñu wax astaxalanaa, moom daf ñoo xeeb, wastaxafata moom dafa woyafal sax bi waalidi ci waajuram. Isi ngir xabaxa bonal na mawaalaatuhu méngoo gi nga xam méngoo woon nañ ko, ànd ak nga xam doon nañ ko àndal iyaahu waajuram. Ah, mu ne moom de dafa ñoo xeeb sax, waaw suufeel ñu waajuram de, ànd ak gi mu doon ànd ak ñun sax, jaxasoo ñun sax, moom sax da koo bonal. Walay sa amru kama zahamu, sëriñ bi ne ñoom loolu ñuy wax nañ ko gisee demewut noonu. Mu ne naam, ah kay, xat kaana nekkoon na fi xayaati waalidi ci dundu waajuram moom sëriñ bi, yaktubu danaan bind loxo ñeel ko, ndax danaan bind leetar te wala yusaafihu daawul tuñanteeg moom, jàkkaarloo mu di wax xayaa an ngir kersa wa ijlaala ak màggal ko. Lu mu daan wax ay hee faarix tàqalikool al umara a buur ya, fa inna xisahum naka seen tedd nga fi dunyaa ci àdduna gi zullun toroxte la uxra ci yowmal xiyaam. Mun ko tàqalikoo ñii, bàyyil ñii, bul jaxas ak ñoom, ndax ñoom seen dund gi fii ku ànd ak ñoom seen dund gi fii ci àdduna, bu yowmal xiyaamee yéenay bokk de mbugal yañ leen teg toroxte ga. Fa kaana nekkoon na waaye waalidu waajuram yaqul di ko wax loxo ñal ko sa daxta, wax nga dëgg de, wax sant ta rafetal nga, baarakallaahu fiik, yàlla na la Yàlla teral, yàlla na la Yàlla barkeel. Wa yaxtasiruhu daana ko dogal ngànt ilay ci moom bi xusril masaali ci ngàntul masla al muqaddim bi aji jiitu. Daana ko xam ne li nga wax xam naa ko, waaye nag ginnaaw ñoo fi nekk doon ay buur, buñ ma wooyee ne ma ñëwal àttal ñu malànk, day mel ni kon kat man dañ maa woo ne ma ñëwal def lu baax, te bu ëllëgee kon lu fi yàqu dañ naa man bokk naa ci ñi ko yàq. Kon looloo tax maa ngi di la ñaane yàlla na la Yàlla barkeel. Kon mbokk yi dañuy teg suñu baaram, incha allah bu ñu dellusiwaatee dinañ ko gën a joyal bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Ñu ngi jégalu mbokk yi bu baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ci allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. In uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.